Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Biig ci guddi dafa am kenn ci mbokk yi askanoo ci tasawuf ku jokkoo ak ñun, xamal ñu ne dafa am vidéo bu mu gis boo xam ne dafa am mbokk yu cay wax di ŋàññi kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyikoo ak kilifa gi ko wuutu. Mu ne ma ndax gis nga vidéo booba? Ñaareel bi it mu laaj ma ne ma ndax danga ànd ca wax joojee. Ma tontu ko ni ko vidéo boobu de gisaguma ko, ndax fan yi liggéey bi ñu nekk ak déplacement yi ñuy def mayuñu ñuy dugg ci réseaux sociaux yi di ko topp. Ma ni ko waaye danaa la wax saab taxawaay ci kilifa gi fi bàyyikoo ak kilifa gi ko wuutu. Ma ni ko ki fi bàyyikoo dañ koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljanna ya gën a kawe. Ma ni ko ki ko wuutu itam dañ koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala defal ko tawfiq, saxal ko ci ak njub ba ba muy dajeek ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, te jariñ ci waxam ak jëfam ba ñu topp ci gannaawam mu teg leen ca yoon wa nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, te mooy yoon wa nga xam ne moo ni coow ba yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw ga mu yónnee ma vidéo ba ma déglu ko. Ba ma ko dégloo, kàddu ya nga xamante ne moo ca jib, nga xam ne yu juunu la yu jëm ci kilifa ga fa bàyyi ko ak kilifa gi nga xamante ne moo ko wuutu. Ma xamal ko ne ko kàddu yi de njuumte la lu rëy, ndax ku fi bàyyi ko di ab jullit soo ko ñaanalul Yàlla njéggal ak yërmande ak Yàlla xaare ko aljanna, na nga tëj saw làmmiñ. Ki ko wuute itam di kilifa mbooloo topp ci ginnaawam, ñaanal ko Yàlla defal ko tawfiq ba mu teg leen ca yoonu njub wa sayyiduna Muhammad rëddoon ngir ñu mën a yegg ci ngërëmal Yàlla. Ma xamal ko ne ko loolu njuumte la lu rëy, ku xam ñooñee di wax war nga leen a laaye biir, xamal leen ne lañu wax njuumte la, ñu dellu ca gannaaw, jéggalul Yàlla ñañu teg baat yooyee ca seen kaw ngir lewal la nga xamante ne moom lañ leen teg ci ay baat balaa dee ñëw. Ginnaaw ga ñu wax ne it, ñuy wax itam ne mbokk yi nga xamante ne ñoo monté vidéo boobee tàbbi nañ ci njuumte, te dañuy faral di wax ne njuumte kenn du ko faje njuumte. Moo di ne dañoo jël nataalu ay nit yoo xam ne yëguñu, tinuñu, waxuñu, boole kàddu yooyee nga xam ne ay njuumte la. Mu mel ne boroom nataal yooyee ne ca vidéo ba ñooy wax kàddu ya. Loolu ñoo xam ñoom lan lañ ca jublu, xëy na ñooña wuute nañoo ak ñoom ci ay masala, daan ne wax ji juunu na, nañ ko bël jël booleeg si nataal seeni nataal ngir jubluwaay buñ ca mën a am. Waaye loolu njuumte la ak tooñ la it, te njuumte kenn du ko faje njuumte. Bu fekkente ne dafa am ñoo xam ne dañoo wax ay kàddu yu juunu, bu boobaa ku leen xam na leen laaye biir, ku leen xamul na wattandikuloo, na xamal nit ñi ne loola ay njuumte la ngir keneen bañ caa tabbi. Waaye nag buñ ca jël, buñ jël ay nit di leen tooñ boole wax ju juunu ja ak seeni nataal, loolu ak tooñ la, njuumte la. Waaye titre ba nga xamante ne moom lañ jox wax ja, xam ne ñu wax ne wahhabiste sénégalais yi dañoo ñàkke teggin ay kilifa. Benn ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee ay wahhabiste mooy ahlu sunna wal jamaa, mooy ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di dund alquran ak sunna. Ñooñu day boo leen dajale woon ñoom ñépp, kàddu yooyu nga xamante ne moo jib dañ koy ñaawlu, te amul kenn ci ñoom koo xamante ne dana wax lu mel noonu. Ñiñ xam ci ñoom day li ñu dégg ci ñoom mooy ñaanal ki fi jóge Yàlla subhanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljanna. Lii lañ xam ci ñoom. Te loolu du wax joo xamante ne dañ koy neexale kenn wala ñu koy naqarale kenn, waaye pas-pas la bu ñu fas ci bépp jullit boo xamante ne génn na àdduna.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Kon googu laaxaale ak jooju wax ju matale njuumte la juñ bëgg a faje njuumte, te njuumte kenn du ko faje njuumte. Beneen bi mooy tudde giñ wax giñ wax ne wahabiste sénégalais jublu ci ahlu sunna. Xamuñu ci Sénégal genn kuréel wala menn mbooloo moo xam ne dañoo tudde seen bopp ay wahabiste, mooy alwahabiya wala alwahabiyun. Waxoon nañ ci ay waxtaan yu jiitu ne ay mbokk yu wuuteeg ñoom ci pas-pas, waa ahlu sunna ñiy dund sunna, ay mbokk ñu wuuteeg ñoom ci pas-pas ñoo leen bëgg a askanale ak nit goo xam ne dañoo wax ne mi ngi tudd Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Muhammad la tudd, baayam tudd Abdul Wahab. Ñu ne nañ leen askanale ca nit kooka, te ahlu sunna amul genn nit koo xamante ne dañuy askanoo ci moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak as-salafu saalih gi nga xamante ne ñoo teg seen tànk fa ko yonent Yàlla bi tegoon alayhi salaatu wassalaam. Ñu ne comme que ñii dañ ñuy sikkal ci askanoo gu ñuy askanoo ay nit, nañ leen askanale ak nit ñoom it. Ñu tudde leen alwahabiya. Kañ leen di askanale Muhammad la tudd, ñu bàyyi fa turu Muhammad wa, ndax buñ nee almuhammadiya wala almuhammadiyuun day daal di nekku tagg. Ñu daw turu woowa ndax ku ko dégg day jàpp ne loola aw tagg la, mën naa nekk loo xam ne day jeexital ci moom. Ñu dem jël beneen baat bu tudd alwahab ja nekk ca turu baayam. Bañ daree dawee turu Muhammad daal di dal ci turu Yàlla, ndax alwahab ku ne xam na ni turu Yàlla la. Ñu jël waa ahlu sunna askanale leen baat boobii di alwahab bi nga xam ne mooy turu Yàlla mi nga xam ne mooy maye mboolem luy xéewal, Yàllaa koy maye. Ñu askanale leen tur woowu nga xam ne moom lañu njaamale ki nga xam ne mooy way juru nit kooki di Muhammad, te Abdul Wahab di baayam. Nga gis ne kon loola lii moo ko indi, mooy ngir askanale ahlu sunna ak nit, te ñoom askanoo wuñu ci kenn nit ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañu baax ña tegoon seen tànk fam ko tegoon. Kon loolu itam mu nekk ak njuumte ci wàllu tur, waaye mu nekk it ak njuumte ci wàllu doon xas nit far tagg ko. Ala kulli xaal, loola tey taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy dañuy bàyyiloo xel sunu mbokk, sunu bopp, di bàyyiloo xel mbokki jullit yépp ci ne ñun ñëpp nañu bokk ragal Yàlla subhanahu wa taala. Te ku ne xam ne li ngay wax ci saw làmmiñ di ko jëf ci say cër, boroom bi tabaraka wa taala dala koy laaj bu ëllëgee. Ay pexe ak wax ju ñaaw yàgg nañoo wax ne du saxaluk dëgg, du dàquk neen. Képp ku bëgg a saxal dëgguk sunu boroom gi, saxal ko ci xam-xam, te xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañu, ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo tegoon seen tànk fañ ko tegoon. Boo leeralee dëgguk sunu boroom gi mu tege ci xam-xam, tege ci yaraki teggin, sa jaan wàcc na. Nit ña topp nañ ko wala toppuñu ko, loola du sa mbir. Ñaareel bi mooy bu fekkente ne jëf wala wax jib na mu wuuteeg alquran ak sunna, xamal ne jëf sàngam ak wax sàngam day dafa wuuteeg alquran ak sunna, firnde yaa ngi nii. Amma ka ko jëf wala ka ko wax, kooka du caagente ne la mu wax day dal ca kawam direct. Bu dee wax na lu juunu nga ne ah moom génn na ci diine, loolu du yoon wi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa di doxe. Wax nañ ko ba tàyyi. Ahlu sunna dañuy faral di wax ne laysa kullu man waqaa fi l kufri waqaa al kufru alayhi. Nekkul ne nit bu tàbbee ci kéefër, jëf loo xam ne kéefër la wala wax loo xam ne kéefër la, daa di nekk ab yéefar. Déedéet, am na yu war a daje, am yu war a dàqu ngir àtte ba dal ca kawam. Te loolee lu jafe la ak lu sew loo xam ne boroom xam-xam yu kuuy yi nga xam ne ñoo mandi ci xam-xamu alquran ak sunna ñoo mën a àtte loolu, te muy lu jafe-jafe. Kon nañu wattandiku di àtte jëmm yi, waaye kuy àtte na nga àtte jëf ak wax, nga xam ne lii wuute na ak alquran ak sunna, firnde yaa ngi nii, nañ ko wattandiku. Lii dëppoo na ak alquran ak sunna, firnde yaa ngi nii, nañ ci sax ngir ànd bokk yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ tënkaloon mbokk moomu nga xam ne moo jokkoo woon ak ñun di ñu laaj ci loolu, ñu tontu woon ko loolu biig. Xam naa ni tontu li danañ ko booleeg ndéggat lii nga xam ne moom la ñuy wax ngir jaamu Yàlla yépp xam taxawaay bi nga xam ne moom la ahlu sunna am ci jullit ñi nga xam ne ñooy dund ak jullit ñi nga xamante ne ñoo dëddu wan gannaaw àdduna.
Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq te defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.